Nga sànq Père Balla, donc ndem si Yàlla si bàyyi la ak njaboot. Njaboot googu mun nañ nekk njabootu école bi. Jamono ji mu bëri ay coow, ay wax yu sew. Coow yooyu nan nga ko gisee?
Xam nga, xale yoo gis, ay mag moo leen di diriger. Coow li nga xam ni moom ngay dégg te duma détail ni coow li fii la ne. Coow lu mën a nekk fii ci biir Guédiawaye rek, ay xale lañu, expérience bi moo des. Nañu continuer. Mag ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon indi Guédiawaye ba fii, ñuy ñëw di leen laaj ay xalaat, ñu di leen ko jox. Te maa ngi wax ci problème mu entraîneur, di wax ci entraîneur yëpp nag, du ma tudd benn turu entraîneur. Un entraîneur dafa war a dem jàngi lan mooy entraîneur. Pour nga nekk entraîneur, da ngay am xol bu yaatu, da ngay muñ, da ngay yaatal, da ngay rassembler. Surtout yow ma benn entraîneur. Entraîneur yi am expérience su boot te di muñ te di dajale, yor jukkay kenaara, ñooñu maa ngi leen di féliciter. Ñi amagul expérience bi, maa ngi leen di wax ñu yaatal. Ay nit boo leen dajalee, da nga yor ñeenti nopp. Lu la nit wax nga accepté ko te doo nettali te di dajale. Loolu mooy niveau entraîneur. Kon conseil bi mooy maa ngi jox entraîneur yi yor mbër yi yëpp ñu gën a muñal mbër yi, ndax nit bu demee ba am 20 ans, soo ko bëggee yar rek day indi coow. Kon niveau entraîneur u mbër lu doy waar la, mbër lu naq dee yor la. Te mbër yi ni ñuy soppikoo nañ ko bàyyi. Toujours damay wax ni réew mi amuñu fi dara. Mbër mu ci am bis fii ak demoo ci stade bi, tous sotti ko say gàllaaj, ñëw ba ci biir terrain bi, def say dernier conseil. Benn weñ la ñuy sex bu ñuy wax soufflé. Arbitre bi ne la moo leen di boole, moo leen di tàggale, bëri leen ko ci ngor, mu jeex ci ngor. Kon nag moment boobu, diggante bi bu ci mbër mi dóoree mbër, mën nañ ko aj. Kon làmb mbiram yàggul, nañu lépp di rafetal. Kuy dem ci mbër yi di toog ak ñoom di la wax wax ju rafet, ku dem ci école yi di wax wax ju rafet. Man daal jaw ba mu mënul dajale di wax lu rafet, damay noppi. Kon daal ma wax la ni la école de lutte yëpp laay wax, dirigeant ya fa ne, entraîneur ya fa ne, nañuy wax lu rafet te di ko def pour làmb mën a dem ci kanam. Càndum ba nga laaj ma leneen.
Mais père, école lutte Balla Gaye, comme ni nga ko waxee rek, ni mu toll ak li ñu jot a def ci làmb ak li muy représenté ci làmb, est-ce que jiite ko, nekk entraîneur am, yomb na attan?
Waaw, actuellement xam nga Balla Gaye, école de lutte Balla Gaye, bon, Balla Gaye toujours daf koy wax. Boo gisee sax ci diggante moom Lac de Guiers, foofu mu waxee du wax ju ñaaw, fi Lac de Guiers waxee du wax ju ñaaw. Xam nga wax ji mooy ñoom Lac de Guiers borom expérience la, mais Balla Gaye borom expérience la. Li am solo mooy bu ëllëgee bu ñu demee ba war a daje, boo laajatee Lac de Guiers du la ni Balla Gaye na ñëw ñu liggéey, bu dee Balla Gaye du ni Lac de Guiers na ñëw ñu liggéey. Dinañu woote seen téléphone xoom nan la ñuy def. Mais école de lutte Balla Gaye dara lu ñaaw amu fi. Damay conseiller rek ña fa ne, te du ma tudd benn tur ñu naan diw la wax. Dama bëgg ña fa ne, muy entre Mbës ak Lamine Golo ak Maguette Seck, surtout Maguette Seck. Maguette Seck, il est excellent. Maguette Seck, il est excellent. Maguette Seck, il est excellent. Bi Balla Gaye démarré numéro 2 à nos jours, Maguette Seck mu ngi ànd ak Balla Gaye di daj ci moom lu nekk, di magu Lamine Golo. Kon conseil bi ma leen di jox ñoom ñaar mooy nañu jàppoo te booloo. Lamine Golo, li Maguette Seck bëre moom bërewu ko. Kon Lamine Golo nay laaj Maguette Seck, def ko muy magam ak Mbës, ñu booloo téye école bi. Bu ñu demee ba am xalaat yu leen xaw a jaaxal, ñu ñëw ñun ñi di seeni kilifa, ñu teg leen ci aw yoon. Mais entre Lamine Golo, Maguette Seck ak Mbës ñoo bokk ndey ak baay. Kon bu fi kenn wax lu ñaaw, maa ngi koy conseiller Maguette Seck, di ko conseiller Lamine, di ko conseiller Mbës. Ay xale lu ñu am njàmbaar. Bi Balla Gaye génne àdduna ba léegi, ñu ngi taxaw ci école bi di defar. Kon seytaane yooyu jóg bëgg leen féewale, maa ngi ñaan daal Lamine Golo xam ne Maguette Seck magam la, te Maguette Seck def na lu nekk ci école bi. Yàlla na jàmm am ci daraja yonent bi. Loolu lay ñaan ba nga laaj ma leneen.
Mais père, est-ce que xale yi tamit quelque part manqué wuñu ay mag yu nekk seen wet? Parce que école bi yàgg na fi, école mi ngi bëgg a diire te mosuñu ci dégg yenn détails. Est-ce que nekkul dañoo xaw a wéet benn côté, manqué ay mag?
Waaw, xam nga bu ma waxee lu baax ba pare, waruma wax safaan. Conseil bi daal mooy nañu xam ne Balla Gaye ñun la fi bàyyi numéro 1. Man nekkoon magam, ñu nekk ñaari waalo waalo, jóge ca waalo ñëw fii. Man du ma bawol bawol, du ma njaambur njaambur, waalo waalo la. Man ak Balla Gaye bu ñu doon dem, ñun ñooy bokk oto di dem bayek, mu di sama magu bopp, ñu ànd ba Yàlla indi li mu indi. Kon wax ji ma ngi ci sama njaboot gi, du ma jël benn détail bu ñaaw di ko wax ci ñoom. Maguette Seck daal mooy magu Lamine, Lamine mooy magu Mbës. Ñoom ñett ñoo mag ci école bi. Xale yaa ngi seen gannaaw.
Nañu leen uuf, mais Lamine na dem wiiru ji ci Maguette Seck, ndax Maguette Seck bëri na 21 combats, kon am na expérience su làmb. Bu leen kenn jaxase, nañu waxante lu rafet. Man loolu moo ma war, loolu laay wax ba nga laaj ma leneen.